Seydi Ababacar, bi nga xamee ne Alaaji Malick Sy aj na, moo daal di doon xalifa.
Waaw, bi Cheikh El Hadj Malick gaañoo, Cheikh El Khalifa moo di ki nga xam ni moom la bàyyi woon gannaaw, moom la dénk itam njabootam. Wante nag ci wàllu yoon ak ci wàllu diine lañu leen di tontoo ci loolu, du ca ginik wàllu li mu ñu jur moo tax. Ndax nit su la juree ci wàllu askan doo ko mën a tontul, waaye su fekkee ni nag daf la yar ci wàllu diine, te diine ku la ci yar donte moo la jur ci askan it dootul nekk sa baay, dafa nekk ki la yar ci diine daa ko doy seede foofu. Wante su fekkee da nga jàpp askan wi nag dootuloo ko doy seede.
Sëriñ bi, Seydi Ababacar Sy, fu mu juddoo?
Moom Ndar fa la juddoo. Yàlla dogal na fa la way juram bu jigéen nekk, ba foofu la juddoo itam.
Fu mu jàngee alquran?
Njàngum alquranam ci ñaar la jànge alquran. Kenn ki moom la ñoo wax El Hadji Malick Sarr, moo jur Serigne Muniru Sarr. Kenn ki moo di El Hadji Mor Xujje Si ba la nekkoon mbir kilaan gaañu fa. Am na ay njaboot, am na ci njaboot yoo xam ne itam ci kër Xalifa Babacar Sy la ñu yaroo.
Waaw, sëriñ bi, Seydi Ababacar naka la bindoo woon? Dafa amoon taxawaay wala dafa yemoon, wala ndax amoon na yaram wala déet, pour ñi nga xam ne mosuñu ko gis?
Xam naa ñi ko mësul gis, ñi ko mës gis nag bare na. Bindam nit la woon bu nga xam ni taxul woon mu am taxawaay trop. Xam naa ni ñi ko xam daañu ko di niroole ak Maodo ci kanam. Ñoom daal ñoom ñaar ñoo bokk melo kanam ci ñi nga xam ne xam nañu Maodo, waaye ñun mësuñu gis Maodo, waaye daal nee ñu ñoo niroo kanam. Moom nag nit la woon bu nga xam ni ci ndawam ku tuuti woon la ba mu ëpp, ku ñàkkoon laf la daal ci ndawam. Bi mu nekkee mag itam nekkoon na nit bu nga xam ni taxul woon mu tuuti noonu. Waaye nag ci wàllu moolu kanamam ñëpp wax nañ ni ku niroo Cheikh El Hadj Malick la. Dinañu di wax ni niroo naag moom ba ci seen melo sikkim, ba ci seen sàkkal Yàlla, ba ci yu demee noonu daal ci ni ko wolof yi waxee.
Waaw, Xalifa Ababacar bi muy nekk xalifa général Tidiane, booba ñaataat la waroon am ci sa fàttaliku?
Bi moo nekk daal moom mi ngi gaañu ci 72 atam. Mi ngi nekk xalifa El Hadj Malick depuis 1922. Soo ko seetee daal di xam ci yan jamono la nekkoon xalifam.
Xalifa Ababacar, sëriñ bi, daan nga ko jege, daan nga ko jege, ci moo la yar, ci wetam nga newoon?
Waaw, daan naa ko di jegeñ ci jamono yi nga xamee ni jàng jot na ci man. Ci yooyu jamono la commencé di ko jegeñ, wante nag jëkk yooyu jamono daaniki xaw ma ko woon, ndax booba maa ngi ci sama àlluwa di jàng alquran. Bu teyee maa nga Kaolack, su ëllëgee maa nga Ndar, su gannaaw ëllëgee maa nga Ndakaaru di jàng ci ay sëriñ yu wuute. Jàng naa ci El Hadji Abdoul Aziz alquran, jàng naa ci El Hadji Cheikh Ndiaye alquran, Jàng naa ci benn naar bu ñu wax Mouhamed Yahya. Jàng naa itam ci fii ci biir kër gi benn góor bu fi nekkoon bu ñuy wax Ibrahim Dieng, mas nañu amee ci suñu wàllu ndaw, moo ñu njëkk dalal alquran. Am na it jamono yoo xam ni soxna si ci boppam moo méngoo woon suñu àlluwa di ñu jàngal. Waaye nag itam bi ñu génnee ci alquran ji nag, góor gi ci boppam daal moo jël suñu njàngu xam-xam. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi nag teqali ko wuñu si ak moom.
Bi nga commencé, bi nga ràññee, nga commencé gis, loo jëkk nemmiku ci moom lu jëm ci wàllu jikkoom?
Xam naa ni ci wàllu seetlu, ndax kër gu mel na kër gi ñu nekk, ku ci nekk fokk Yàlla may la seetlu. E suñu ndaw itam dañu gimmi di xaw jaaxle ci kaw lu waral sëriñ war a am ak lu war tax ñu di ko topp ak lu tax kër Maodo nit ñi gëm ko, di ci saalit, di ci def lu nekk. Ci suñu biir ndaw daal mësul dañ di nekk suñu yitte. Xëy na duñu ko ñemee laaj kenn, ndax soo laajtee xëy na mën na am ñu ni yéene bu baax nga am, mën na am itam ñu ni xëy na danga bari man-man, mën na am itam ñu bëgg ko féetale ci leneen. Wante terewul woon nag suñu xel masul dañ di laajte lu tax nit ñi di dajaloo ci benn kër, lu tax ñuy topp benn jëmm. Loolu daal suñu xel xaw na teel sàcc sob di ko laajte ci biir, wante it duñu am kàttanu di ko laaj yenn mag ñi, ndax ku ci nekk ak sa xalaat. Waaye nag bi nga xamee ni ñu ngi jàng ci góor gi, di jàng ci moom, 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 ba yëg ni Sëriñ Aline Gueye mi nga xam ni moo nekkoon ak Cheikh Al Hadj Malick di ko dimbale ci mbind yeeg taalifam yi moo def yëpp. E góor gi seetlu na ko daal, seetlu jikkoom, xam ni itam nit ñi ko dikkal bare nañu bari gu nga xam ni mënatu ko boole ak dinu jàngal ni mu ko bëggee. Daf ñu faf dénk Sëriñ Aline Gueye. Sëriñ Aline Gueye bi munoo jàngal nag, miin naa ci moom daal ay jikko tedd nga, miin itam ci moom daal dëgg-dëgg ak baax ak woyof ak itam ñemeloo ñu boppam, ba daan na sàcc di ko laaj nag yenn yi. Moom daal wax dëgg Yàlla, ku nekk dana ni Yàlla ak diw, waaye yi nga xam ni yëpp bëggoon naa ko laaj te mu diis ndax doo ko mën a laaj mag ñëpp, moom daal amoon naa ñeme di ko ko laaj benn benn. Àggoon nañ ci werante ci. Waaw, werante wi itam àggoon na foo xam ni yenn jamono daan na di yëg ni mer na. Waaw, te daan na ma di song sax di ma wax yu bare naan sa maam daan na wax lii, te boobu dafa fekkoon mu xëy na xaw yaakaar wala mu xaw xel mati ni dama bëgg weddi li nga xam ni moom la fekk. Wante fekk ni itam bëggoon ci yeewu moo tax. Ba am jëmmi jamono itam Yàlla yee ko ci mu xam ni yooyu yëpp dafa am lu ma bëgg xam, waaye du caagi nit dama bëgg a weddi li ma fekk. Ba nag mu soog ci sawar cawarte gu nga xam ni léeg-léeg ñu àgg ci foo xam ni daf ma naan nañu dem ci sa papa. Suñu demee ci góor gi nag, moom itam nag dinaa ma soog a am fit, comme dama ànd ak Serigne Aline te xam naa ni Serigne Aline toll ci moom, te boroom xam-xam la bu rëy itam, bu ma agsee itam rek dana jékki-jékki rek jàpp ci Yàlla laaj ko nag ci affaire kër gi ak affaire doxalin wi. Ba it lam ma ca daan tontu itam dama ko daan jàpp di ko seet ba xam dëppoo na ak li ma xalaat wala dëppoowul ak li ma xalaat. Loolu nag daan na ma di dal ci moom, ba moom it mer moomu la daan dikkal Serigne Aline, daan naa yëg ci moom ni dina ko di dikkal yenn jamono, ndax xëy na dafa bëgg jàpp ni dama gëmul li ñu nekk ñoom wala dama ko bëgg weddi. Fekk na itam di xaw di jaaxle moo tax ma di ko laaj.
Loolu nga ko daan laaj, est-ce que mujj nga ci am lu la wóor?
Waaw, yi ci bare daal mujj naa ci am lu ma wóor, ndax kër yu mel ni suñu kër dafay kër yu nga xam ni li ci tane moo di bañ ko jàng ci nit ñi nga xam ni ñoo cee dund, ndax soo ko jàngee ci ñoom itam doo mën a xam kër yu mel nii.
Da nga ko jéem jàng ci li nitu dëgg yi di bind ak lañu daan wax, nga jéem ko dëppale ak la ci biir kër gi. Su fekkee ni dëppoo na, nga xam ni yiw la, su fekkee ni dëppoowul, nga xam ni soppi ko war na ci. Loolu masul dañ di nekk sama xalaat, ndax dama amoon copte gu day na li ma daan jàngi. Su ma ko bindee ba noppi, duma topp bind ba di ko jàngaat, dama ko fa ub, jël téere yi nga xam ni daaniki sama yoon waru ci nekk, te mooy yi Maodo daan bind ak yooyu la, di ko jàng. Yooyu nag léeg-léeg ma gis ci lu nga xam ni léeg-léeg ma gis ci biir kër gi lu mu wuuteel. Su ko defee ma bëgg a laaj ndax loolu Maodo bindoon moo juum wala waa biir kër gi ñoo nekkatul ci dëgg. Su ko defee duma ko ñemee laaj lu dul bi ma miinee Serigne Alioune Guèye nag ñuy waxtaane nag yu demee noonu. Waaye li ma ci gën sawarloo moo di lu ma ko ci laaj rek mu ni sa maam kat loolu mas na ko dikkal, nangam la ci àtte woon. Ba itam ñuy ñëw ba ci góor gi di ko ko waxtaane, moom itam mu di ci yee suñu bopp bu baax. Bokk na ci loolu, dama gis fu Maodo bind ni Sénégal des na tuuti, bu ñu wattuwul l'islam bi musiba dana ci am, ndax dañu bëgg ni doomu sëriñ bu nekk sëriñ la. Te nee na li mu gis ci jamono bi moo di danga jàpp sa doom, war ko xamal ba mu xam, war ko yee ba mu yeewu, e ba mel ni yow, nga soog ko war a teg yenn responsabilité. Waaye mu wax ni dafa gis ni danga yeewu di xaleel am 10 at, gis ñuy nuyu sa baay di ko jox ñaari loxo, di la nuyu di la jox ñaari loxo. Bu ñu dindee addiya jox sa baay, génn yow itam jox la addiya ba nga tollool. Nee na soo ci gimmee te fekk alaguñu la, jàngal la, yar la ba mel ni dañu la alag, te soo ci gimmee da nga mujj nekk dofu teranga. Su ko defee ku la joxatul ñaari loxo nga ni daf ma bañ, daf ma xeeb. Ku la joxatul addiya nga ni daf ma bañ wala daf ma xeeb. Yu demee noonu le su ma ko mësaan gis te gis ni daaniki rek ñun ñuy askanu ci cëriñ yépp ci la ñu tënku. Loolu daan na ma jaaxal bi may wax ni ndax jarul woon ñu bàyyi affaire cëriñ ak yooyu, ma di ci waxtaan ak góor gi, di ci waxtaan ak Serigne Alioune Guèye. Lii ci laa miine jikko góor gi.
Waaw, Cheikh Tidiane Sy, Seydi Ababacar daan na génn, daan na faral di tukki?
Ba mu ko jot daan na tukki. D'ailleurs ñun daan nañu yedde ni guddi leen tànk, ndax daan nañu di wax ni fu seen maam am taalibe, xam naa dëkk ba, xam turu taalibe ba, xam santam. Ba ku jóge ca dëkk ba, soo ñëwee turu taalibe ba laa jëkk laaj, ndax loolu li tax mission yu ko Maodo daan yónni. Moo tax daan na di nettali gaal yi mu daan dugge ci dexu Ndar gi di dem ba Xaay, jamono yi moo dem ci colonie anglaise yi, mu di ñu xas di wax ni yéen nag da ngeen gàttañ lu xamu leen fen, da ngeen toog rek defe ni loolu mooy àdduna, te loolu du àdduna. Waaye nag bi mu mënatul dem nag dafa dal di ñëw toog, wax dëgg.
Nit ñi ko xam ne nañu ku ragaloon Yàlla la, te nit daawu ko jege mukk te xiiru la ci Yàlla.
Ragal Yàlla mbiru xol la, waaye nag xam nañ ni ku juboon la ci li ñu miin ci mag mu jub quoi, ndax lim nu jur jur mënuñu tere xam, te it suñu xàmmee àgg na ci lu mu def ci njubadi mën nañ ko xam, ndax bi mu fee dund ak ñun mag lañu woon, xàmme nañu lu mu def ci lu jub mën nañ ko xam, lu mu def ci loo xam ne dafa safaan ak loola mën nañ ko xam. Waaye nag itam naw nañu ko, am nañu ci moom itam orma ci kaw li ñu gis mu xew ci jamono bi, ci mën a wax lu amul wala mën a mel nu la neex wala yenn jikko yi daal. Bokk na ci li tax ñuy défendre cause am toujours moo di jub boobu rek ñu miinoon ci moom, wante du leneen. Wax dëgg Yàlla ñun ñi ñëpp dañu daan toog di ko ko jëwe ak di itam am kerse ci kaw nañoo def ban effort la ñoo def pour mën a am boobu jikko ci moom. Loolu dëgg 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 ñi nekk njabootam ñëpp suñu dee rey seen bakkan ngir moom lool rek la, waaye du leneen. Da nga xam ni kii daal mënuloo ko dab, wax dëgg Yàlla. Kooku ñun ñi ko miin ñëpp, muy góor ñeeg jigéen ñi, xam nañ ko ci wàllam, bu di taalibe yeeg jarbaat yeeg rakk yeeg ñëpp xam nañ ko ci moom.
Ñi ko xam it bu baax ne nañu Ndeyjooram daaw ko boole kenn, maanaam ku yéwénoon la.
Loolu itam ñun mën nañ ci xam dara, ndax xam nañu ci li ñu jàng ci téere ni am na wàllu boo xam ne mel na ni roy na fa sëriñam bi ñu wax Sayyid Cheikh Ahmed Tijani, parce que téere yi dañu waxoon ni Cheikh dafa fonkoon njaboot ba mësul toog, fu mu toll mi ngi sabablu lu bégal njabootam. Loolu moom itam dal na ko. Amul benn njaboot bu mu nekkal bu nga xam ni nag mas nga toog ba tawat benn bëccëg, mënul nekk, bala nga ko soxla mu defal la ko. Dëgg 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 dëgg. Presque daal soo gisee miinuñu nii wër di yalwaan ak yu la kenn mënul nettali. Moom daal dëgg dëgg sax dafa yàq njaboot, moo ci gën a gàtt dëgg dëgg. Taalibeeg doom la ci yemaleeg nag ak mbokk ak ñëpp wax dëgg.
Seydi Ababacar, fu ñu ko denc ci Tiwaawan?
Waaw, Tiwaawan lañu ko denc ci kaw ndénkaane boppam ak ci kaw itam xam ni dëkk la boo xam ni yemale wu ko benn dëkk, ndax daan na di wax lu bare ci Tiwaawan, daan na wax ni fu Cheikh El Hadj Malick tëdd suñ ko mënoon defar ak wurus sax dëkk ba yëpp jar na ko. Ba daan nañu ko wax, daan na di sax soo ak yenn kilifa tubaab yi fee ñëw di ko wax naan ko bëgguloo dara, mu naan leen bëgg naa dara waaye dama fi nekkul man rek, te réew mi duñu bàyyi weer ci benn fan. Su ma leen tegee nga gis ñeneen ñu dem ci yeneeni kilifa ni leen sëñ Babacar teg na nguur gi nangam, yéen itam dem leen teg ko, lii rek a tax ma bàyyi leen ak seen bopp. Waaye ku am ku day na Maodo war a soxla, ndax ñun bu ñu sañoon yéen tubaab yi, yéen sax waxuma talibé, mais yéen tubaab yi bu ñu sañoon ngeen ñëw fii tabaxal ko fi jàkka wurus, waxuma la leneen, dinaa soxla toujours, waaye nag bañal leen boobu fitna rek moo tax duma adressé ci yéen.
Cheikh Tidiane Sy, keroog ba nga xamee ne Xalifa Ababacar Sy Yàlla moom na ko, naka la taalibe yi def, naka la xale yi def keroog?
Keroog taalibe yi lu dul jàpp ci Yàlla, ndax ñun la ñu fekk ci kër gi, te ñun ñu fi fekk fekk na ñu xam ni dina fi jóge, ndax dëgg-dëgg nit bu dundee la mu war a dunde, bu fa jógee itam dara nekku ci, te ñeneen a ko jiitu woon te nekkatuñu fi. Te it li suñu àlloo di gàtt gàtt, gis nañu ci alquran lu ëpp loolu doole, moo di bi fi yonent bi jógee ak la nga xam ni moom la ci Yàlla wax. Ñu xam ni kon nag moom itam su fi jógee, taalibe yi suñu ñëwee bëgg def dara dinañ leen wax dëgg, wan leen carrément ni ku am liggéey doo tal jooy, te góor gi bàyyi na fi itam yan bu nga xam ni ku fas yéene yan bi fa tabarakallahu li ci war nga def ko, daa xalaat yan bi mais doo xalaat ni moom dem na.
Bu ñu tënkee li ñu wax léegi ci moom, maanaam saa yoo toogee wéet ak sa bopp, janeer ko, bëgg seet naka ngay doxale, yan ngay mën a jël, yan ngay mën a sukkandikoo ci li mu la wanagum te nga gis ko ci jikkoom ak ci melinam.
Li ma gën daal yitteel ci li ma miin ci moom, te xam ni lu ñu waxoon la, waxoon nañu ko, mais itam daf ko incarné ñu gis, moo di mës nañu toog di jàng ci moom maak Serigne Mansour, Serigne Saliou Sarr fekke na ko, te mu ni doom fokk kenn xamul fu bakkan di yem, war naa di wax ak yéen léegi. Njaboot yi ngeen di gis ñoo ñëw ci kër gi ndax seen xerte, bu leen jàpp ni samay jaam lañu, na ngeen jàpp ni njabootu Yàlla lañu. Su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, su ma fi jógee dana man baax, waaye su ngeen jàppee ni samay jaam lañu, su ma fi jógee rek ngeen def musiba, di ngeen leen teg lu ñu àttanul, nangu seen alal yépp, te di ngeen topp di xeexoog ñoom ci mbedd yi. Waaye su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, man dama fi nekk ak ñoom ngir dimbale leen ci seen bëgg-bëgg ci wàllu Yàlla, su boobaa su ngeen ma gisatul it ngeen di fàttaliku ni njabootu Yàlla fi nekk, du ngeen ñeme jëfanteeg ñoom lu dul lu gor war a jëfanteeg morom. Boobu wax daal àgg na ci man ci sorite foo xam ni dëgg-dëgg dara mësul àgg sorite ci man ba day noonu. Mës nañu itam wax daaniki booba mi ngi ci feebaram ne li gën a yitteel ci li ma wax toujours moo di li ma seen maam waxoon, li ñu mujj waxante ca Ndar, te booba mi ngi ñëw Ndar bay war a dem, tëdd nii ci kaw lal bi, ma tiim ko ñuy waxtaan noonu, maa ngi téye ci bopp lal bi, mu ni ma Babacar, ma ni ko si, mu ni ma na nga jàpp ci dëgg, ndax jamono ngi ñëw boo xam ni Ku jàppul ci dëgg di nga rëccu, waaye boo jàppee ci dëgg lu mu metti metti bu ca mujj ga rek ñëpp jox la dëgg. Mu ni boobu baatit laa di bàyyi ak yéen. Waaw, na ngeen jàpp ci dëgg, bu ngeen jàppee ci dëgg lu ñu leen jéem a jéem a jéem randal sama gannaaw itam kenn du ci xaw a man dara. Yooyu ñaari wax daal sore na ci man foo xam rek jéggi na dayo, ndax dañu foogoon ni leneen la noo wax. Daf noo wax ni maa moom taalibe yi, wala daf noo wax ni nu leen mel lu leen neex mel leen, waaye comme yooyu ñaar la wax daal ba léegi fu ma toll moom laa ko xoole, te xam ni it daf ko incarné ba noppi soog ñu koy wax moo tax.
Suñu wàllu bopp, gis bi ñu mujj gis Seydi Ababacar Sy moo di keroog ba ñu demee Tiwaawan enregistré burdu bi mu mujj def soog a tàggoog ñun. Burdu boobu moom la ñuy tàggoog moom tey.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء جميع رسل ما ذكروا. وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من بالطيب قد نشروا. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا. وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله